Cheikh Bara Ndiaye, fan yooyu def nga ci benn sortie wax ci situation bi, mais booba léegi gis nañu ne changement amu ci, te it am lu bees loo xam ne xew na ci ngir wax nañu ne soxnaam bi nga xam ne ñu ngi ko daan gis parfois day am jafe-jafe gis ko. Sëñ Abdou Samad dem na fa ngir seeti ko, bàyyi loo ko li nga xam ne jàppoon na ko muy grève de la faim bi, waaye tamit ñu bañal ko ko. Situation boobu nga xam ne jot na fi xewaat ci fan yi, naka nga ko gisee ci Cheikh Bara Ndiaye?
Waaw, man day ni ma ko gisee, xam nga ñaare nguur gii fi nekk, dama koy wax di ko répété toujours. Keroog suur Macky Sall waree def déclaration, Ousmane Sonko def na benn déclaration ne bu man bett ma xëy na man duma candidat, rien que rek mu empêché man sama candidature. Loolu nag fii sëñ Fallou waxoon naa ko fi. Mais maanaam Macky Sall lii nga ne man du ma dem présidentiel, ay problème dong la ñu ma daan problème yoo xam ne man comprendre naa ko bu baax. Bi ma ko waxee itam, defe naa ne boo seetee lu gën a bari ci ñi nga xam ne ñoo topp émission yi, émission ñi daan topp émission yi toppoon ko yoon woowee, ñu bari am nañ sax beneen bët bu ñu ma doon xoolee boo xam ne bokkut ak bu ñu ma doon xool. Te loolu yaakaar naa yow jot nga ci ay coup de fil, man ma jot ko ci. Waaye teewul rek mën na leen analyse saa su jugee la ca gën mooy yow bu ci jéem a suwaa la cay dalal sam xel ak la cay sedd sam xol, ndax adduna tudxikal yow moo tub kii xalaat daf ne tey dalay reetaan lu ba léegi mu jooyloo la. Loolu nag ay pexe la, maanaam lu ma bokk gi, maanaam ne constitution bi malgré terewu ma ko, kon kooku du wanewul grandeur. Wanewul grandeur. Kon lan moo ko tee bokk? Benn pression boo xam ne population bi ñoo ko teg, te jàpp na ne bi mu rassemblé Sénégal yi tout, kenn moo ko teg muy Ousmane Sonko. Mu ne kii kon dinaa mën a yóbbee lii, dinaa ko yóbbee lu raw li ma yóbbee. Ci biir loolu nag rànkañi boobu moo ko dal ci situation yi am, muy war di jàpp ak di tëj. Bokk na ci nag di jàpp gii mu jàpp, amatul maslaxa mu muy doxale diggam ak nit ñi. Maslaxa mooy xalaat na ne bis sàngam soxla naa ku ma voteel, bis sàngam soxla naa ko jàpp ci samay mbir, bis sàngam moom daal nee na mbir yi moom man pare naa ci, dinaa pare naa ci nag moom nu mu demee neex, nu mu demee baax, affaire ba ñu ne ci bët bu ñu sànnim ger. Moo waral nag jàpp gi mu jàpp Cheikh Bara, Cheikh Bara di xiifal keneen nag, keneen di xiifal, ñooñu ñëpp daanaka xiifal gi ñu xiifal, surtout ba ci Ousmane Sonko. Gis ngeen kaam mu critiqué, amul ci dara dara benn jéego bu nguur gi jóg ngir jéem a lijjanti seen mbir. Léegi nag sëñ Abdou Samad, man wóor na ma ni buñ demee di seeti Cheikh Bara, bu ko tegoon bët, ñoom xam nañu ne dana ko tere grève de la faim bi. Ñoom xam nañ loolu ne bu ko gisoon tere ko, te bu ko teree mu bàyyi ko ndax am taalibe la. Kon nag lan moo tax ñu ne ko kon yow mënuloo koo gis? Man li may njëkk jàngat mooy day mel ni coono ak métit tumuranke bi Cheikh Bara nekk, ñoom dañ ko yéene. Demel ni dañoo bëgg mu génn ci, demel ni dañoo bëgg kaam gën a critique. Waaye loolu ñoom de ma part personnel, weeram réew di ko doxal benn rànk ñi ngi jàpp mu woon nit dana ko am ci moroomu nitam, wala nit dina ko doxal ci digganteem ak nitam. Boo gisee sëñ Fallou, képp ku ànd ak Sonko ak façon boo àndee ak moom ak moo àndee ak moom, moo xam da ngaa adhéré woo ci partem, gis nga ko garab bi ñu ko jàpp, bokk na ci rek dañoo jóg taxaw temm ne maanaam xam nga jaas zaadi mooy bañ nit ba bañal gi egg ci yow. Sooy dox ci mbiram sax yow luwaa xoolatoo ko ci. Waxoon naa ko fii nga di ma dégg, mën a def Sonko du mbirum luwaa ci lay jaar di am dara, du ñàkk luwaa itam ci lay jaar di ñàkk dara. Ndax bokk na ci rek lii ma la ma misaale, sëñ Fall. Nit dafa am loo xam ne dañu ko tuddee yoon. Ba pare taaratan sa yakoonu tariqan maqsuudan, day nekk yoon wax ba yoon wu jub bu tegu ci yoon wax. Léeg-léeg mu nekk yoon woo xam ne ñoom ñoo ko tuddee yoon te du ko doon. Li Alxuraan naan maa jaxala Allaahu min bahiratin wala saibatin wala wasila wala xaamin ila axiri laaya. Yàlla ne waaye da xam nga ñoom arab yi daan def bu ñu amee gëléem bu juree njurum juróom-ñaari doom ñoo xam ne doom yëpp ay góor lañ, ñu tuddee ko saaiba. Moom maam dootuñ ko raayate, dootuñ ko lekkate. Dañ daan def itam bu ñu amee gëléem, gëléem gi seex aussi, ñu tuddee ko wasila ak xaam. Yàlla ne ni lépp yéen a ko créé seen bopp, waaye du man maa ko créé. Dañ la maa jaxala Allah min bahira ci gëléem wala saibatin wala wasilatin wala xaamin walakin allazina iftaru ala wa aksaruhum laa yaqiluun. Yéen a ko fandal seen bopp, teg mu nekk ay yoonu jub, ñu ëpp ci yéen amuñu xel. Lu waaye itam aussi day demee noonu. Ma jox la ci benn misaal. Ousmane Sonko dañu ne ministre bi moo ko wax de, Antoine Diome moo ne moom dañ ko jàppee ci Koungheul wala andi ko parce que andi ko këram ko si kër góor gi. Parce que nee na li muy def yoon da koy aaye. Dégg nga, li yoon di aaye, buñ la jàppee ndax sa kër lañ la war a yóbbu? Déedéet. Ñu jël ay takk dar, yaa ngi dégg? Ñu yóbbu ko buntu kër Ousmane Sonko. Buntu kër Ousmane Sonko, barricade ko fa. Dem defaral ko procès di ko atte. Ki koy atte moom moo jël ay takk dar yóbbu kër Ousmane Sonko. Mooy état bi de.
Waaw.
Waaye moom nee na ki muy atte moom moo ko jëlee Koungheul. Jëlee takk dar, barricade këram, toog ki bureau di ko atte, ne ñoom nee nañ kii ñu jëlee Koungheul yóbbu ko si kër góor gi, jël ay alkaati ñu ne fa di ko garder, ñoom nee nañ ci xamuñ fu mu nekk. Loolu mas koo gis, est-ce que?
Déedéet.
Loolu yéeme na. Ñoom ñoo jàpp buntu Koungheul, yóbbu ko si kër góor gi, barricade ko, xëy di ko àtte ca bari justice, ne kooku ñun xamuñ fu mu nekk. Kooku mooy Ousmane Sonko, ñu àtte bi ndax contumace. Xam nga mooy lu ñu tuddee yoon te du yoon. Mooy yoo xam ne nit ki boo xasee xam fi mu nekk rek mënutoo ko àtte contumace. Ba nga ko xamul nag ci ñu ko àtte contumace, ñoom xam nañ fa mu nekk, àtte ko contumace. Est-ce que loolu mooy loi? Est-ce que loolu mooy yoon? Loolu contumace loolu tudd ko, ñoo ko tudde. Ndax biñ ko àttee ba pare aussi, li gën a reelu ci mbir yi mooy ñoom nee nañ bu ñu ko jàppee wala ñu ko war nga jébbal sama contumace ba dañ. Bu contumace bi dañee, nga xam ne loi moom nee na dañ na, procureur moom bëgg koo raxas ci aw làmmiñam ne dañut. Kon mooy li ñuy woowee yoon ñoom te du yoon. Mu ne moom léegi lii ça n'a rien à voir ak àtte bañ àtte woon ci moom ak àtte bañ àtte woon ci kawam. Lii leneen yeneen loo yoo xam ne yu ñu koy toppe la. Yeneen la yoo xam ne nee na yu ñu koy toppe la. Léegi nag yow ko nga ne yow àtte nga par contumace, xamoo fu mu nekk. Léegi xamoo fu mu nekk, léegi dem nga ba gis nga xam fi nga nekk nag, téye ko ne mi ngi nii ci see loxo. Nga ne léegi laa lay toog contumace. Loolu xaw naa talaaxut lool ci ko xam lu waa di ko, ci ko xam lu waa di ko set, ci ko xam lu waa di ko settantal. Loolu nan la ko nit mën a tuddee?
Waaw.
Aussi itam moom jébbal na leen ay lettre, ab lettre buy wane na moom atte bi moom da koy dabu ci. Ba ñoom ñu war ko nag, ñu wan ko ne ñun jot nañ lettre bi. Kon boobu ban atte moo tax gis nga ba fu mu ne nii képp kuy wax loo xam ne loi képp la concerné, bu mas a accepté ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi, bu ko mas a accepté da ci bokk. Bu doon loi moo ciy boole nit, amul ku ko ci mën a tee bokk, parce que loi moom boole na ko ci loi génnee ko ci.
Léegi xam naa ne yaa ngi développé gën a dugg ci Ousmane Sonko, mais su ma desee ci Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye, xam naa ne situation mi ngi gën a.
Waaw, situation mi ngi gën a xam nga.
Ay sénégalais yi ñu ci bari bari nag ñoo xam ne seen xel bi ñu ñaaw jamono yi depuis que sëñ Abdou Samad dem fa, depuis que ñu commencé dégg ay rumeur que ne kenn mënu ko gis, ay sonnoon na ama gisuñu ko am ci moom accès, xel yi ñu bari mi ngi commencé ñaaw. Est-ce que tamit jàppoo ne il est temps ñu mën a taxaw nag ñaan ko moom bu fekkee ni mu ngi dégg sénégalais yi mu arrêté?
Waaw, xam nga Cheikh Bara ku koy ñaan da nga koy mën a gis. Ndax sëñ Abdou Samad dañu ne ñaan ko moo ko fa yóbbu woon.
Waaw.
Te moom tamit mënu koo gis. Nit ki ngay ñaane boo ko gisulee nooy def ba ñaan ko? Te ñoom ñu ko yore itam xam nañu ne bu ko sëñ Abdou Samad gisee, bu ko ñaanee mu may ko. Malgré cas am critique, mais bien sûr Cheikh Bara bañ ko jàppee rek la cas am critique.
Au delà da ñaan yi, mënut a jël initiative bu boppam xam ne nag.
Moom sëñ Bara.
Waaw.
Waaw, xam nga parfois doomu aadama mën naa ne ci loo xam ne moom day jàpp ne lii mooy combat seul bi nga jàpp ne ba mu jàpp ne moom mooy da ko ciy génne ci situation yi. Kooku itam keneen ku ko jege koo xam ne da koy bëgg, da koy fonk, moom bu dikkee du gisee noonu combat bi. Waaye woon boo gisee damay faral di wax ne Sonko li mu doon wax ci wàllum emprisonnement yi ne moytu leen di sarax seen bopp ñu leen di emprisonné.
Waaw.
C'est-à-dire mooy jëmmi Cheikh Bara man yëg naa ne dafa daw emprisonnement ba sonn, waaye day mel bi tëj biñ ko tëj lu mën da ñàkk la, mooy ñoom dañoo toog ba xam ne kii dañ ko bëgg a tëj, dañ ko tëj, ñu ne ko ràpp tëj. Xam nga la bu fekkoon ne man wàcc aw yoon tax ñu tëj ko, duñ ko tëj. Bu leen wàcc aw yoon tax ñu jàpp ko, duñ ko jàpp. Waaye problème principal bi mooy ñoom dañ ko bëgg a téye, téye ko. Xam nga noo koy xamee?
Waaw.
C'est très rare, sëñ Fall, nga gis maanaam juge Mamadou Seck signé ne bàyyi naa ko. Liberté provisoire, ñu teer ko ci prison bi ba joxaat la say téléphone ba say bokk di yaayoo ko defe ne ñëpp defe ne bàyyi nañ la. Loolu ñaare boo ko gisee da nga xam ne day am ñeneen ñu wax ci mbir mi ñoo xam ne ñoom ñoo doolagut. Damay faral di waxaat di wax ni siis moom, siis moom man bépp ma ne Mamadou Cheikh Bara, man boobu gëmatuma loolu man.
Ah, mais tamit yoon, est-ce que loolu la war a doxee tamit? Dem ba décerné bañ wax la ne Toppeewuñ la, toppeetuñ la nangam, jox la sa ay téléphone tamit, comme ni nga ko waxee, est-ce que tamit yoon war naa doxee noo xam ne ni am dafa am ñoo xam ne doyaluñ ci yow rek ñu war la faa téye?
Waaw, mooy li ma la waaw, mooy li ma la doon leeral léegi kaw. Waaw, xam nga yoon dama xam ne li ñu tuddee yoon te du yoon, xam nga moo fi nekk. Ñoom dañoo wax ne ah.
Waaw.
Jëm ne Juan Branco association malfaiteur lañ ko toppee.
Waaw.
Jàpp ko, defeere ko.
Waaw.
Xam nga la ñu génne ko na ko yow dañ laa may li ñuy wax sous contrôle judiciaire. Comprendre nga? Léegi daal di koy jëlal avion ne ko génnal dëkk bi. Ousmane Sonko ñu jàppe ko li ñu jàpp ak bàyyi ko ne ko ma ne sous contrôle judiciaire. Ñu jàppe ko, génne ko ne ko demal, yow mënoo génn dëkk bi.
Loolu wenn yoon ko àtte, ndax loolu mën naa nekk yoon, yaar yëpp mën naa daje doon yoon. Loolu laay laaj mënut ne. Sous contrôle judiciaire significatif mooy yow mënoo génn dëkk bi. Moom ñoom ñu ne ko mënoo génn dëkk bi, ñoo ko génn dëkk bi. Kañ ko war a dem jàpp muy Pape Sow, moom nañ ko téye, bàyyi avocat, bàyyi kenn dem, te ñee ñoo nekk bu fekkee ne moom Pape Sow coupable la. Maanaam li mu nekk coupable moom ci ñee la aspiré pour nekk coupable. Léegi lan moo tax ñu bàyyi ñee librement, moom ñu téye ko? Loolu moo ko tuddee loi. Kon dama ne la siis man ma ne la siis yi téyewatuñ ko. Li tax ma jot ko mooy moom siis bi nee na man banaa ko te signé na ko. Na dem këram. Procureur bi toog na bañ jàpp ne du def appel, yéen a koy fàttaliku. Toog na bu yàgg de, toog na 2 fan ñett yaakaar.
Bi ñu ne 5 jours la war a def appel bi.
Waaw, toog na 2 fan ñett. Yaakaar naa bu defee appel bi defaat quatrième jour la ko def su ma juumee. Nga xam ne 2 jours moo ci desoon, quatrième jour bi xam naa ne ñoom ci lañ toogaat, ñi ci xam ne ñi nga xam ne ñoom amoon nañ yéene jàpp Cheikh Bara te doolaguñ ci jàppam. Amoon nañ yéene teg ko coono te doolaguñ ci teg ko coonoom. Man ñooñu laa gëm ne ñoom ñoo inquiété ci mbir mi dugg ci. Waaye justice moom bàyyi na ko, loolu mooy li ma gëm man. Ñooñu nag ay politiciens rek la ñu doon. Dafa Cheikh Bara moom ku ne xam na ni maanaam boo àndul ak Ousmane Sonko dafay déranger. Maanaam xaw naa transparence d'une part. Parce que daana waxal lu baax dem xamal Khalifa Sall. Ak point yi ma ak point faible yi ma am. Daana ko waxal Déthié Fall. Di ko waxal Bougane Gueye Dany, di ko waxal, di ko waxal, di ko waxal ñu bëri ci opposant yi, ba ci Macky Sall sax daana ko waxal ay stratégie yi nga xam ne moom li nga xam ne moom la am politiquement, loolu la am, daana ko wax.
Yi nga xam ne bu ci jaaree génn ci.
Bu ci jaaree génn ci ak yi muy jaar ko génn ci ak et cetera. Waaye nag Macky Sall moom lu mu mënta wanaasu mooy kuy wax ci Sonko lu baax. Loolu mooy lu mu mënta wanaasu moom. Boo ko doon wax ne ko yaa fi gën, yaa fi mën, yaa fi raw, soo paree na ko waaye Sonko kenn gënu koo baax, la nga ko wax fàtt na ko.
Loo ko waxoon fàtte na.
Loo ko mos wax ci lu baax fàtt na ko, waaw.
Bu ñu ñëwee ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, dégg nañ ñaari avocat am tey, muy maître Ciré Clédor Ly ak maître Khoureychi Ba, ñoom ñaar ñëpp ñu intervenir ci situation Ousmane Sonko jamono bii mu nekk ca hôpital bi, muy situation boo xam ne mi ngi continuer di gën a critique. Ban réaction nga ci am?
Man réaction ba am ci loolu yi. Loolu ñu bett parce que nit mënul tëj di ci pression presque ba presque 15 jours ba pare condamné te du nekk situation bu critique. Te du aussi nekk ci li ñuy wax grève de la faim 15 fan wala mu koy bëgg ëpp, te du nekk situation bu gën a critique. Te Ousmane Sonko man lu mu def, kan moo ko xam fii Sénégal? Kan? Ak ku mën a wax ne lii la def? Xanaa kay ma waxoon benn juge boo xam ne dafa ñëw toog jàkkaarloog nit ñi naan lii naan laa naan la ne wala procureur. Wax loo xam ne ci dégg daawee la. Te mun la indil benn firnde.